Ay jafe-jafe la ñuy dund, rawatina ci wàllum ndox, ndax jigéen ñi pour ñu gis ndox jafe-jafe la. Yenn saa yi da ngay fanaan di xoole ba bët set ngir mën a am toq ndox boo fajee say soxla. Mu nekk jafe-jafe boo xam ne yuuxu nañ ko nag, di woote wallu jëmale ko ci njiit yi, jëmale ko ci kilifa yi. Cheikh Anta Diop ak Sey Latir ñoo fa eggoon. Élément miroir régional avec Cheikh Anta Diop que nous retrouvons à Diender, mu dellu si waat ci jafe-jafe yi askan wi foofee, rawatina ci wàllu ndox mi.
Ñi ngi fii ci tundu Jandeer, di gox boo xamante ni amam ndox lu fi jafe la, ci diggante Njar Murit, Njar Tijaan, jàpp Gollam, Njëgéen, Toor, Mbijëm ba yenn dëkk ci Bayax. Askan wi nee nañ fii de 4 heures wala 5 heures du matin la ñuy jóg ngir amam ndox mu sell.
Waaw, jafe-jafe bi, manque ndox gi dem na 2 ans, parce que 2019 la woon. Bi nu ñëwee loolu ñu kaas ko 2020, ñu ni dinañ leen gasal forage. 2020 ba 2021, forage boobu ñoom ñi ngi bi ñu bëggee ndox ñu ngi ko gas si un an et demi, 13 forage yi. Mais benn forage ñu bëgg ko gas si un an et demi. Loolu kon am na yaa quelque chose dox ni kàkkatar lay dox. Jigéen ñi kenn léewut, ñëpp a sonn, ñëpp a sonn. Jigéen ñi nelawatunu, yendalatunu, defalatunu dara, parce que sareet yi da ngay fay sareet bu ne bu doon 10 dërëm, 30 bu doon yi la rootal 1500 la. Léegi nga war see root 60 bidon par jour, di 3000 francs par jour, te ñëpp bokk nu am loolu. Mu métti lool. Ñi nga am ñi ngi wax corona, mais bi corona moo gën a métti. Corona ñàkkum ndox, parce que boo amul ndox, boo setul nooy wére, te loolu amu fi.
Sonn nañ trop. Ay 4 heures du matin la ñuy jóg di commencé di roñ ay bidon. Ki ñuy rootal daanaka si fii lay fanaan, ci kii bi, ci teen bi fi lay fanaan. Ay confinement bi ñuy wax sax moom du ko sóoraale, parce que nit ñi amuñu nuñ mën a def ba naan, te mi ngi jàppale nit ñi. Saret bi di dem nii la romb sànq di dem, ñun ñoo ko fay pour mu ñu rootal ndox mu neex muñ mën a naan, parce que ndox mi nii raxasu rek lañ ci man ak di si kii ak yooyu, di ci togg ak yooyu, mënuñu see naan. Saret boobu moom la ñuy fay ay benn bidon 10 dërëm. Fee lañ ko dajale ci koñ bi, mu ngi noonu dem di ñu rootale. Sonn nañ torop ci affaire rootaan mi, ëpp na 2 at. Maam Ngor li mu wax wax na dëgg, ëpp na 2 at. Façon marché bu nekk def nañ ko, façon marché bu nekk def nañ ko. Xanaa ñoom bu ñu rusul dara sax war a rus. Marché bi ñu fi mujjee def, dañoo dem ci xalifa bi, xalifa bi teg ci tànkam ni bàyyi leen, dina leen indil ndox. Waaye le préfet bi waxoon ni dina indi ndox, dara amu ci, defu ci dara. Ñun sonn nañ, root nañoo root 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 ba sama classe gi sax dañoo gën a gàtt. Élèves yi bu ñu xëyee bala ñoo jàngi, duñu am lu ñu sëlmoo, duñu am lu ñu raxasoo. Fi mu ne élèves yi jóge ci àll bi di ñëw ci fii di jànge ci sem bi sax, pour ñu dugg ci ak kër di ñaan ndox di sëlmu wala ñu raxasu sax, rus nañ ko. Ñun mënuñoo assurer suñu bopp ci feebar bi, ndax amuñu ndox mu ñu fóote, amuñu ndox mu ñu raxasoo, amuñu ndox mu ñu sange suñuy doom. Sonn nañ ñun daal, ñu ngi yuuxu wàllu, ñu ngi ñaan président mu dimbali ñu, may ñu ndox.
Askan wi yeewoo ci gox bi de nee nañ fu nekk dugg nañu fa, kilifa gu nekk nag jokkoo nañu ak moom ngir ñu indi saafara ci seen tawat, waaye dafa mel ni mbir mi de lu naqaree lijjantil la. Ñoom sax nee nañ forage bi nga xamante ne moom mooy ndandal waa Ndakaaru, daanaka fii la jaar dem ba Ndakaaru, waaye nag nee nañ loolu de mënuñu koo dégg. Ñi ngi sàkku nag ci kilifa yi ñu indi saafara ci jafe-jafem ndox mi nga xamante ne tundu Jandeer ak li ko wër de am nañu ko.
Fii lu mat 4 at ñi am problème mu ndox, gas bi 14 forage, jël ndox moom di ko yóbbu Ndakaaru, bàyyi nu ñun ñu tëdd nii. Loolu ñaaw na trop, parce que boo xoolee lii 21 villages ci Jandeer, ñaari village rek ñu ci bénéfice ci ndox, muy village de Ndamlo ak village de Jandeer village.
Yan village ñoo amul ndox?
Gollam amul ndox, Njar amul ndox, Njëgeen amul ndox, Toor, Mbijëm ba Béer yëpp benn ba Daara benn amu ci, Bayax benn amu ci ndox, fenn amu ci ndox. Ñi si am ay robinet ko néew, robinet yooyu day xurxuri, bu tayee mu xelli, bu subaa du xelli.
Dëkk bi di Jandeer daanaka ay baykat ak sàmmkat ñoom ñoo fi nekkit, waaye ñoom nee nañ benn jafe-jafe bii rek la ñu am, te képp ku leen ci dimbali de mel na ni teggi nga aw yan ci ñoom, ndaxte saa yu ñu xëyee ku ci nekk yaa ngi dem utuloo ami, rawatina ñu ci bëri ci tool yi la ñuy dem di suturloo, te nee nañ liggéey boobee mënuñu ko boole saa su nekk ñuy dem ci seyaan yi wala ci déeg yi wala ci teen yi di utum ndox, te ndax sax booy xool Jandeer gi de askan wu bëree fi yeewoo.
Cheikh Anta Diop, jërëjëf. Jandeer fu sorewul dara ngooto duy nooto guy jama. Defe naa ne askan wi yëkkati nañu seen ay jafe-jafe. Bu ñu bàyyee Maymuna mu nuyoo ba pare, xëy na dina dellu siwaat, ndax dégg nañu woote wallu bu tukkee ci soxna si. Nee na root nañu ba gàtt gën a gàtt, ndax paani ndox yi moom ku ne ku xam-xam la muy def ci bopp ak ci loos. Bismillah Maymuna, nuyu nañ la, dalal jàmm.
Maa ngi leen di ziar, di leen nuyu yéen ñëpp ñi ma bokkal plateau bi. Comme ça su ne àllarba gu jot ñu am mbégte àndaat ak yéen ci rubrique société. Di leen ziar, di nuyu tamit ñi nga xam ne ñu ngi seetaan ci fajar ba léegi. Bu ñu dellusiwaatee ci jafe-jafe ndox mi, dafa mel ni ñoom gox bi ñu féete ak li ko wër yàgg na am problème mu ndox. Am na ku koy wax sax naan dañuy jël ndox mi di ko jéggaan di ko yóbbu, loolu ñaaw na torop. Mu mel ni ndox tamit nit ñi dañ cee war a jot, gox goxaat yi fu nekk nit ñi dañ fa war a am ndox, parce que tamit facture yaa ngi ñëw, nit ñaa ngi sonn. Waa ji nee na dañuy ubbi robinet bi muy xur-xuri, ça veut dire que da ngay ubbi am yaakaar, mais en fin de compte dara du ñëw. Mu mel ni jafe-jafe bu tar la di root ndox boole kook liggéey bi tamit di la xaar. Dafa nekk jafe-jafe boo xam ni ñi nga xam ne ñoom lañ dénk wàllu ndox bi war nañuy gestu yenn gox yi tamit, xam ni séddale bi ñëpp ci war a jot.
Ay ca bokk mu ngi noonu may mun a dellu si ci lu yaa ci jafe-jafe boobu nga xam ne soxna yi Jandeer ñu ngi koy dund. Dinañ dellu si waat bu ci kanamee incha Allah ak rubrique société. Te nag fas yéene waxtaane grand place yi mu nekkoon bërëb yu am solo ci suñu nekkin. May mun a dina ci dellu si waat bu ci kanamee tuuti. Ñu dem ci Chérif. Chérif, dama doon dégg génn góor nee na bu bopp jigéen wéyee di nekk moyen de transport mooy foofu suqaliku amu fa.
Waaw, suqali ko am fa quand même, c'est paradoxal, surtout diwaan bi nga wax, parce que déjà soriwul dëkku taax yu mag yu demee ni ki Thiès wala Ndakaaru, te wolof moo naan ndox du jéggi pax. Mënul ñoom nee nan ndox may alimenté waa Ndakaaru jaar fa, ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo dëkkandoog moom may ndox mënuñ cee jot, muy ndox eau potable, surtout ci contexte bi comme ni ko Cheikh Anta waxee, parce que zone boobu muy zone des Niayes moom li ñu fay nemmeeku, l'accès à l'eau potable ay problèmes yi bari na trop, parce que boo xoolee ñu ci bëri aussi chaque jour yaa ngi dégg déjà ñuy ñaxtu diggante même ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor gestion forage yi, ay Aquatech, chaque jour nga dégg fii ay problèmes yoo xamante ni am nañ fi. Donc bu dee fekkente ni soxna yi nga xamante ni ñoom war nañoo liggéey wala ñu yombal leen liggéey bi, ñoom ñoo am jafe-jafe ba ki nga xamante ni moom nee na màggaayam sax dafa am impact, parce que paan yi mi yenu dis na dis goo xamante na da koy dëj ba du mën a am yooye yokkute. Je pense que y a lieu aussi ñi nga xamante ñooy kilifa yi dégg woote bi soxna yi woote, parce que su ko defee kon saafara mën a am ci jafe-jafe, parce que ndox moom day loo xamante ni c'est vital, mënut a ñàkk ci dundinu doomu aadama, rawatina ndox mu sell, surtout ci contexte bi nga xamante ni Sénégal nee na am na yéene lii di objectif développement durable yi ñu mën koo atteindre. Et puis bon, il y a des efforts yoo xamante ni def nañ ko, PUDC et cetera, ne dañuy defar ay forage fépp, mais waa Mboro, zone boobu nga xamante ni mooy zone des Niayes ba ci dëkkum Cheikh Anta bi, je pense que war nañ ko fa élargir. Su ko defee kon ñu saafara jafe-jafe ya fa askan wi am pour ñëpp mën a jot ci ndox mu sell nag.
Ndox mu sell comme ñoom niñ koy waxee ndox mu neex, ndax yenn saa yi, Serigne Cheikh, boo demee ci dëkk yi, boo jukkee teen yi, yenn saa yi ndox mi la muy saf ak ndox mi nga tàmm di naan dafay am genn wuute goo xamante ni si am nañ ko. Te comme ni ko Chérif waxee, c'est quand même paradoxal, tuyau bi di jaar ci sa buntu kër te ndox moom mënoo koo jëfandikoo.
Loolu c'est à l'image de ce que nous vivons, te du ci domaine boobu kese. Soo xoolee fii localité yu bari yoo xamee ni source de richesse la, ressource naturelle, ñi koy jëriñoo en général du doon ñoom. Du fa lay jógee dem di jëriñ ñeneen, mais du doon ñoom. Ba ñun continent Afrique bi sax noonu la demee ci suñu ressources yi, fii lay jógee di dem bitim réew te ñun duñ ci jëriñoo comme ni mu waree. Te je pense que loolu foog ñu xoolaat ko ci jamono ji ñu nekk aussi. Ndox quand même fu mu ñàkk dafay doy waar, parce que ñoo nekk ci contexte boo xam ne dafa doy waar, pandémie, nit ñi soxla ndox di raxasu sans cesse, te tamit wàllu assainissement tamit dafa am solo ci nit ñi suñu dundin. Fu assainissement amul foofu, je pense que pour dund bu sell am fa dina jafe lool lool lool. Te ndox tamit fu mu manqué, pour nga am assainissement bu baax, je pense que day métti. Gis nañ genre tund yu mel noonu wala sax yu ko gën a sori ci àll bi, dañ fay faral di dégg ñuy wax ay défécation à l'air libre. Yooyu yëpp tamit Nga boole ci ñàkkum ndox. Je pense que quand même day yàq cadre de vie bi te baaxul ci santé.
Même si Mortala, impact bi nga xamante ni si daf koy am ci jigéen ñi, ndax mënoonu fanaane di root, di xaar ndox mu ñëw, yendoo root, après nga ne yow da nga bëgg am épanouissement ci sa biir kër, wala nga ne épanouissement boobu nga am da nga ko bëgg a transférer ci sa njaboot, du sotti, ndax saa su ne ci fitna ngay dund. Te nag kuy jooy du nax kuy jooy.
Doy na waar, parce que je pense dina rejoindre sax lii may mun a nar a waxtaanee ci grand place yi. Boo demee dëkk yu mel nii, li lay njëkk a faraat moom mooy jigéen ñi. Jigéen ñi seen farlu ci teel a yeewu, defar kër gi, toppatoo kër gi, wuti ndox. Ay kilomètres ñu dem wuti ndox. Mais à contrario, da ngay gis parfois góor ñi toog ci grand place yi. Donc xëy na peut-être du ma xuus.
Ñoom grand bourba.
Mais man, pour man, ñoom lii ñu wax nii dafa mel ni benn lettre bu ñu bind jox ko président CES, muy Conseil économique, environnemental, social et environnemental. Parce que ba muy soog a toog dani moom yu mel nii moo ko tax a jóg, dimbali askan wi, dimbali leen ci ay jafe-jafe yu nu am. Mais lii nag jafe-jafe la. Ñu ngi koy xaar ci yu mel nii moom mu dimbali ci askan wi, parce que ñii sonn nañu. Mënoo toog Lac de Guiers bi romb sa buntu kër te yow mënoo ci am, te day ñëw romb, da lay romb daw ay 70 kilomètres ñëw ba Dakar.
Mooy li ñuy wax problème équité territoriale, ndax saa su ne kilifa yi dañ koy wax, waaye mu mel ne sur le terrain jëfewuñu ko.
Jëfewuñu ko. Lii dafa yàgg. Lii dafa yàgg te du gox boobu kese. Gox bi peut-être moom moo am chance génn ci télé bi. Mais gox yu bëri ci Thiès dañoo am problème mu ndox. Muy Thiès, muy feneen. Donc je pense que ndox lu am solo la ci nit. Waaw, ndox lu am solo la ci nit. Buñ ko sàgganee rek, dañuy sàgganee askan wa fa nekkee.
Jërëjëf Mortala.
Moo tax asu loolu c'est très important. Moo tax gis nga fan yi Ndakaaru li fi xew, débat politique bi fi am, des fois dañu dem ba fàtte ni am na yeneen priorité yoo xamante ni waa jafe-jafe askan wi. Je pense que c'est très important. Au-delà de ça, yaa ngi gis Covid baa ngi def fi dégâts, mais aussi nit ñi nga xamante ne jamono ji, c'est vrai que ñi am nañ chance sax am robinet, mais am na ñoo xamante ni ci ay jigéen ñoo xam ne xëy na biig fa teen bi lan fanaan di root wala di xaar ndox, muy loo xamante ni dafa métti métti yoo xamante ne pour ñu accéder à l'eau c'est très difficile ci jamono ji nga xamante ni xëy na am na ñoo xam ne am nañ privilège toog seen kër, bu ubbee robinet ndox mi daal di xel. Donc kilifa yi, comme tu dis, ñi ñuy diriger des fois aussi priorité yi buñ ko fàtte yenn saa yi, bañ a topp aussi yenn.
Waaye buñ ko fàtte tamit, ñun taskatu xibaar yi ñu dem wane image yi, filmer ko, wan leen ne lii moo xew, fàttali leen ko. Waaw, ñun tamit xëy na wàll woowu mën nañ ko gàlloo. Jërëjëf Chérif, mu ngi noonu, mu nekkoon jafe-jafe yi ndox foofee ca Jandeer, jege lool Notto Gouye Diama. Mu mel ne jigéen ñi ñu ngi fay woote wollu, ndax nag xëy dem tool, dem taxani, dellusiwaat di wutum ndox, loolee jafe-jafe la, yombul ci kenn. Ñu am yaakaar ne rek seen woote wollu boobu kilifa yi dinañ ko dégg ba seen jafe-jafe yi ndox daal di wàññeeku, ndax nag jigéen bu gàlloo ay jafe-jafe, néew ma kër ga du nekk ci jàmm de, waaye bu jàmm jëbëree tamit du doon loo xam ne dafay sax. En tout cas, merci beaucoup Cheikh Anta, merci beaucoup Sey Latir pour ce reportage. Tout de suite ñu des ak nekkinu askan wi, fas yéene ci ànd ak Maymouna Ndiaye.